Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Actualité bii nga xam ne moom laa leen defal, mu nekk actualité bu mujj ci dimanche bi, actualité immigration lay doon. Xam ngeen, balaa ñoo tas lii nga xam ne moom mooy Assemblée nationale bu réewum Sénégal, am na benn proposition de loi bi nga xam ne dafa jiboon di jëm ci képp ki nga xam ne gan nga ci réew mi, maanaam étranger nga, ñu fexe ba nga am lu ñuy wax carte de séjour. Xam ngeen ne coow li fasoon na ci penc mi, te am na kenn ki nga xam ne moom moo porté woon combat bi ni mel, di Tahirou Sarr. Léegi nag xaw ma ndax assemblée bu bees bii ñëw loi bi dañ ko indiwaat, waaye li leer bu wóor mooy ci fii nga xam ne moom mooy bitim réew, immigration bokk na ci thème de politique yi nga xam ne ñoom ñooy gën a dox. Loolu tax moo tax ba ay réew yu bëri di baral wala di taral lépp li nga xam ne dafay jëm ci politique immigration. Wax naa leen sànq ne kii nga xam ne moom mooy candidat républicain yi ci réewum Amérique di Donald Trump, moom gis ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëm la ko ci immigré, di wax ne ci dëkk bi ñuy wax Springfield dañ fay lekk ay xaj ak ay muus. Waaye ci réewum Allemagne bi nga xam ne moom tamit def na benn mbir bi nga xam ne sax moo waral may def vidéo bi, te dafay baax sunu rakk yi ak sunu mbokk yi nga xam ne dañuy jël gaal dem bitim réew. Adduna bi fu mu toll, yaakaar naa ne boo jëlee sa investissement, say économie nga dajale ko, moo xam million la, moo xam 2 million, moo xam nu mu mun toll, nga ne da ngay dem def lu ñuy wax immigration, rawatina irrégulière wala clandestine, baax na nga jël information yi war yépp ci réew yi nga xam ne ca nga bëgg a dem, ndax mbir yi soppeeku na bu baax a baax. Ndaxte soo leen xoolee carte àdduna bi, réew yépp a baral taral lépp li nga xam ne dafa jëm ci condition obtention visa. De un, lii nga xam ne moom mooy immigration régulière, maanaam nga bëgg a dem Italie wala Allemagne wala nga bëgg a dem ci ambassade yi ñaan visa. Gis ngeen ne lii nga xam ne moom la demandeur de visa yi di daj, mburu di ko daj ci taal, ci utum rendez-vous, ci conditions yi ak ci rejet yi nga xam ne dañuy rejeté. Di nga déposer, laaj papier justificatif yépp, nga teg ko ci table bi, ñu ne la yow may ñu la visa. Léegi nag imagine ñii nga xam ne dañoo remplir conditions yépp d'éligibilité, mooy maanaam ñii am nañ lu ñu fay hôtel, am nañ fu ñu dal, am nañ loolu yépp, ñu ne la yéen doo leen ñëw suñu réew. Asama kii nga xam ne dafa dajale koom-koomam yépp, dajale ko, jël gaal bi nga xam ne de un mën na saa ñàkk bakkanam, parce que gis nañ lim bi nga xam ne moom mooy faatu jëm ci wàllum immigration. Xam ngeen ne Europe, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, ñoom seeni askan dañuy màgget, mooy seen population vieillissante. Allemagne dafa soxla main d'œuvre yu bëree bëri bëri bëri, waaye dafa am ay mbir yi nga xam ne dafay gàllankoor immigration. Tey sondage bi nga xam ne moom mujjee génn ci réewum Allemagne dafa war ne 80 % Allemagne yi d'accord na ñu taral lépp li nga xam ne dafa jëm ci condition d'immigration. Lu ko waral mooy dafa am ñaari askan yi nga xam ne mu jóge Syrie ak jóge Afghanistan, dañ leen ubbiloon ay yoon yoon ci jamonoy Angela Merkel. Ñooñu nag ñoom ñooy amal attentat. Attentat boo leen ko déggee Allemagne rek wala bitim réew rek, syrien ngay dégg wala afghan ngay dégg. Loolu tax na ba tubaab yi ne jaratul ñuy maanaam ne dañuy ubbil suñu buntu ay nit yi nga xam ne bu ñu fi ñëwee dañuy faagaagal, mooy maanaam dañuy dàq lépp li nga xam ne mooy sunu cosaan, sunu ngëm-ngëm, suñuy dundin. Ñoom duñ ci gis seen bopp, ndax dañuy jóge seen réew yi nga xam ne ñoom amuñu yenn habitude yi, tàmmuñu yenn culture yi nga xam ne tubaab yi lu leen neex la ñuy sol. Xam nga ne tubaab maanaam lu ñuy wax kers ak sutura dunduñu ko, ndaxte ñoom seen plage yi lu leen neex la ñuy sol, rawatina mag, rawatina xale. Donc yow boo dundee ci benn bi monde bi nga xam ne conservatisme ngay dund, mooy maanaam yow dañ laa yar à la tradition religieuse wala ci ay valeurs yi nga xam ne dafay dàq lépp luy dem ci wàllum ñàkkum pudeur, mooy maanaam ñàkkum sutura ak yenn yi, nga war a dund système bi nga xam ne dafa ubbeeku, jigéen ñi nu leen neex la ñuy soloo, lu leen neex la ñuy comporté woo, rawatina nag yeneen mbir yi nga xam ne da ci ñëw gàllu li ci mel ni yëfu góor jigéen, jigéen am sañ-sañ di forante ci mbedd mi ak góor ak góor. Donc choc yooyu nga xam ne dafay am, loolu may indi violence bi, ndaxte ki nga xam ne tàmmul gis yenn image yi, mu dem ci benn réew bi nga xam ne nit yi lu leen neex la ñuy comporté woo, loolu dafay bokk ci li nga xam ne dafay indi rejet, mooy maanaam ñoom li ñuy wax intégration dafay nekk lu jafe ci ñoom. Loolu ba tax na Allemagne dina serrer vis yi te dina ubbiwaat lu ñuy wax les contrôles aux frontières, mooy maanaam Allemagne ay contrôle am yépp, frontière am yépp dina fa def contrôle. Léegi jaratul nga ne man su ma amee visa Schengen rek mun naa wër Union européenne. Déedéet, am na réew yi nga xam ne dañoo commencé di instaurer lu ñuy wax visa, te Allemagne dina ko tàmbale, mooy maanaam ay contrôle intelligent yi nga xam ne sénégalais bi nga xam ne dafa nekkoon France wala Italie wala beneen réew bëgg a jàll, yow Soo ko jéemee ci 6 weer yi nga xam ne ca lañ jëm, di nga ñàkk, maanaam dañ la teg loxo te dañ la refoulé. Te ci beneen wàll bi, Allemagne dafa tànn Kenya, maanaam immigration choisie, mooy maanaam qualifié ak semi qualifié, maanaam 240 000 Kenya may nañ leen autorisation, ñoom visa ñëw liggéey Allemagne. Ndaxte wax naa leen ne Allemagne bokk na ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a soxla ay loxo pour liggéey. Usines yu bëri ñu ngi tëj, entreprise familiale yu bëri ñu ngi tëj, parce que amuñu lu ñuy wax main d'œuvre qualifiée, mooy maanaam ay nit yu war a mën a liggéey. Même ñu leen di faral ay bouteille sax, wala di leen ranger ay carton sax, wala di leen defal ay xam nañu ko waxatee kii sax, amuñu ko. Dëkk bi am na liggéey, macha Allah, am pagaay liggéey. Waaye problème bi mooy dafa am ñenn ñi nga xam te yàgg na leen ko wax, Europe su barricade woo. Depuis 11 septembre la Europe commencé barricade wu, ndaxte bi nga xamee ne sol européen mu ngi commencé dund lu ñuy wax terrorisme, ay voitures béliers, ay attaques au couteau. Soo doon xoolee léegi, song yi am yépp, c'est des loups solitaires, ñuy woowee ay loups solitaires, mooy maanaam ay nit yi nga xam ne xabtal nañ leen seen kër, seen ordinateur, xabtal leen ba nga xam ne ñoom dañuy jël jaasi rek. Parce que léegi pour nga organiser attentat de masse lu jafe la, ndaxte service de renseignement yi lépp la ñuy traqué, dañ leen di traqué ba pare dañ leen di suivre, ba nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ dañoo radicalisé wala fa am ay posts yi nga xam ne da nga koy amal Facebook, ci saa si pour ñu jàpp la lu yomb lay doon. Waaye Allemagne bi nga xam ne, parce que paradoxe la, ab réew soxla main d'œuvre ba pare di restreindre lii nga xam ne moom mooy immigration. Donc muy Angleterre, muy yeneen réew yi yëpp soxla nañ main d'œuvre, mais problème bi mooy dafa am si immigré yi ñi nga xam ne bu ñu ñëwee, mooy maanaam dañuy suqal lu ñuy wax violence. Te tubaab bi ñoom bégg lañ gën a bëgg, foo lépp luy sport. Gis ngeen ne ñoom bépp xeetu sport boo fa def dafay dox. Basket yi day fees, handball day fees, football day fees, musique, waykat yi bu ñu demee foofu di way def stade dafay fees, parce que ñoom loisir dafa bokk seen dund, po bi dafa bokk seen dund, parce que ñoom liggéey nañ ba am développement yi nga xam ne mun na leen may à n'importe quelle heure ñuy foo. Uteeg ñun ñi nga xam ne daanaka loisir exception la si ñun, mooy maanaam di bëggee wala di noos, loolu exception la si ñun, parce que lu ñu la xam mooy fay courant, fay ndox, fay facture, jënd ordonnance. Suñu liggéey yépp, booy liggéey Sénégal, yow amoo compte en banque, loolu dañ sax amuloo ko, parce que yow li ngay am yépp dafay yem ci soxla yi te du mot sax, ba nga xam ne soo moytul ñu bëri ñu ngi tëdd ak ay bor yu bëree bëri yi nga xam ne mënuñu koo fay. Donc Sénégalais bi nga xam ne dafay jël gaal wala dafa bëgg a dem bitim réew, kii yi nga xam ne mu ngi koy def de façon légale, mooy maanaam jaar ambassade, ñaan visa, kooku moo gën a am jafe-jafe pour dem asama ki nga xam ne moom dafa bëgg a jël gaal wala jël yoonu suuf, jëleen ay yoon yi nga xam ne. Donc information yi dafay laaj nga jël ko balaa ngaa dem, xam lan nga fay fekk. Moo tax may wax chaque jour, képp ki nga xam ne da ngaa nekk doomu Sénégal di yeewoo Sénégal, da nga war di informé wu ci xam lan moo xew bitim réew. Moo tax ma leen Allemagne dina dalal 240 Kenya, te Kenya aussi su ko defee lépp li nga xam ne mooy maanaam ay intelligence la wala ay mbir yi nga xam ne ay loxo yi nga xam ne war nañ liggéey réew mi, réew mi dina ko soxla. Parce que yow mënoo tabax say ingénieur, say médecin, say cadre, ah nga jël leen yóbbu leen Allemagne. Loolu aussi dafay créer benn vide bi nga xam te Afrique moo gën a soxla tabax que Allemagne bi nga xam ne tabax na lu mu waroon tabax yépp. Donc loolu aussi dafay indi beneen mbir. Te immigration choisie bii noonu, Afrique moo ci gën a nar a gën a loru, te Afrique la gën a nar a gën a tardel. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal début jàmm, début semaine jàmm ak salaam.